Loolu vraiment lu doy waar la. Leneen lu ñu xam ne gis nañ ko mooy bor yooyu ñoo ngi ko jëlee ci ay banque, mu doon ay banques yu nekk fii ci biir réew mi wala ay banques yoo xam ne ay banques yu nekk ci bitim réew. Donc xamuñu lu tax xaalis boobu, 2200 milliards yooyu, ñu jëlee ko ci banque te ñu am ay partenaires yoo xam ne ñoom ñoo ñu doon tàmm lebal. Donc loolu day wane ni am na lu ci laxasu, te lu ñuy laaj mooy justice daf liggéeyam pour leeral mbir moomu, parce que xaalis boobu yaakaar naa warul seeyee noonu. Lu toll ni 2200 milliards wala 5000 milliards nga leb ko te nga ndëbb ko, 2200 milliards nga leb ko te Assemblée nationale yëgu ko, loolu dama ne vraiment ay crime la. Weesu na tey suñu doon xool code pénal sax mënuñu ko gis crime yu gën a grave yooyu, parce que tey 2200 milliards, loo ci mën a tabax ci ay hôpitaux, loo ci mën a tabax ci tali, loo ci mën a électrifier ci ay villages, loo fa mën a defar ci ay forage, loo ci mën a defar ci ay poste de santé, ay case de santé wala ay centre de santé, loolu kenn xamul nu mu toll. Nga jël xaalis boobu, ñu ne xaalis boobu leb nañ ko te xamuñu fu mu jaar, xaalis boobu leb nañ ko te Assemblée nationale joxulewul autorisation. Loolu dama ne loolu grave na ba weesu lépp lu ñu xamoon en terme de délinquance financière. Leneen lu ñu bëgg a leeral mooy ni gouvernement Sénégal, lépp lu xam ne moom moo doon ay responsabilités am ak ay obligations am, ñoo ngi ci taxaw na ci. Donc ñoo ngi féliciter di encourager le président de la République ci démarche nga xam ne transparence, wax dëgg sénégalais ak le gouvernement du premier ministre Ousmane Sonko, di leen apporter ñun le parti suñu soutien pour ñu continuer ci liggéey seen taxawaay, parce que tey ñu jox la état boo xam ne bor bi toll na nii, jox la état boo xam ne situation financière bi nii la grawee. Depuis 10 mois, 11 mois, ñoo ngi góorgóorlu di def lépp lu ñu mun, di fay salaire yi, di fay subvention yi, di fay bourse yi, fexe ba apporter ay diminution des denrées de première nécessité. Gis nañ lu ñu def, subvention ñu def ci wàllum lépp lu jëm ci intrant bi, mbay mi, engrais yeeg semence yi, nga xam ne ñooñu ay jàmbaar lañu te bàyyiwuñu seen loxo. Te premier ministre Ousmane Sonko yaa bu mu doon publier rapport bi, ñu bëre dañu doon jàpp ni ah, day daw responsabilité, alors que lu mu def nii mooy daf faire face à ses responsabilités, parce que tey su doon beneen dëkk, su doon yeneen gouvernement, beneen président de la République wala beneen premier ministre moo fi taxaw tey, Sénégal bailleurs yi yóbbu nañ ko ci ajustement structurel. Te dégg ngeen dem ministre des Finances lu ñu wax, lépp lu nga xam ne waroon nañ ko ak bailleurs yi, bailleurs de fonds ñu mel ni FMI ak Banque mondiale, ñoo ngi koy def. Signé nañu récemment benn accord ak Union européenne. Donc état bi lépp lu mu war a def moo ngi koy def, te am na décaissement yu nga xam ne sax ñoo ngi koy xaar mois de juin. Donc ce qui veut dire liggéey bu ñu def moo tax ba léegi état Sénégal taxaw, état Sénégal nekkul en faillite, état Sénégal nekk daanuwul, état Sénégal reste debout, l'état reste présent auprès des populations. Donc ñoo ngi leen di encourager, di leen encourager également ci réforme yu nga xam ne fas yéene nañ ko def, te Cour des comptes annoncé na ko ci rapport d'audit bi, mooy lépp lu nga xam ne ci wàllum transparence budgétaire, ci gestion budgétaire, rigueur budgétaire, ñu jublu ci. Beneen bi également, gis nañ ni gouvernement bi nee na dina jël ay responsabilités, notamment ministre de la Justice, ay responsabilités, lépp lu nga xam ne en tout cas justice war na ko def ci topp ñu nga xam ne crime bi, génocide économique bii ñoo ko def. En tout cas parti bi taxaw na pour accompagner leen, pour soutenir na leen, parce que looloo war, parce que tey Sénégal am na ñoo xam ne tey ñoo ngi tëdd kaso pour ay abus de confiance, ñii pour ay escroquerie si ay sommes yu ndaw. Mais fii on parle de 5000 milliards, on parle de 2000 milliards. Donc loolu du xaalis bu ndaw. Te lii ñu def nii, yaakaar naa ñëpp xam nañ na topp Sénégal au moins ci benn génération, au moins 25 ans, parce que ay bor yu ñu war a fay la pratiquement fii ba 2048. Donc loolu mënul nekk neen noonu ñu nekk di wax rek, yaakaar ni ay conférence de presse moo leen di ci génnee, xamadi ak reewande moo leen di ci génnee, ñàkk yar moo leen di ci génnee. Loolu yaakaar naa ni en tout cas justice bi du ko seetaan. Justice bi lépp lu ma war a def.
À travers surtout le pôle judiciaire financier, nga xam ne ñoom ñoo ko voté woon, mais président Bassirou Diomaye Faye moo ko mettre en place, jox leen moyens yi mu leen war a jox pour ñu commencer seen liggéey, mooy lu jëm ci reddition des comptes beeg transparence bi. Justice daf liggéeyam pour leeral mbir mi. Vraiment, lépp lu nga xam ne ñoo xam ne ñoo ci takk, ñu dem wuyu ji justice. Su fekkee dañu leen war a daan, ñu daañ leen, pour que su fekkee tam dañu war a delloo xaalis bu ñu jël, bu ñu luubal, ñu génnee xaalis boobu delloo ko ci keesu Sénégal pour ñu mën a tabax réew mi. Donc yaakaar naa ni rapport bi, donc loolu nañ ci mën a wax. Dégg nañu nag ñenn ci ñoom dañu yaakaaroon ni, parce que premier rapport bi gouvernement bi mu génnee, dafa mel ni dëj moo amoon, dañu toog une semaine kenn déggu leen. Mais bii moom dañu ne prip rek, ñoom ñëpp ñu commencé wax. Dégg naa am na suñu sama benn collègue di naan rapport bi signé wuñ ko. Xam nga yooyu ay waxu dof la, parce que rapport boo xam ne yow doo destinataire rapport bi, président nañ ko jébbal, loolu leer na. Rapport bi gouvernement moo ko jébbaloon Cour des comptes, Cour des comptes pare ci jébbal ko président. Original bi kay boobu nañuy signé, mais copie yi nga xam ne moom nañuy def ci site internet yi pour publication yooyu, ku koy signé? Donc loolu ay version électronique la jël, copier ko ba pare, jël ko génnee ko naan rapport bi kenn signé wu ko. Moom mooy kan ba ñu koy jox rapport bu ñu signé? Donc xam na ne yenn yi am na sama beneen collègue boo xam ne moom malheureusement, da ngeen di ma baal, mooy suppléant Macky Sall bi, moom toujours liste nationale rek lay duggee. Donc kooku xamadi ak ñàkk mën a wax, mais loolu da ngeen du tayu ko, parce que déggul français, vocabulaire am moo richul. Donc suy wax français, wax yooyu rek la mën a wax. Il faut mu wax wax yoo xam ne ay waxu reewande la ak waxu xamadi. Donc malheureusement son vocabulaire am richul. Donc beneen yoon mun na wax ci wolof, nga xam ne mooy làqam, nit ñi mën ko comprendre. Mais di tàllal le micro lu toll ni RTS, ngay wax ay wax yoo xam ne waxu picc yoo xam ne kenn xamul, vraiment amul bopp amul genn. Donc lu ñu mën a wax mooy ni ñoom vraiment lu ñu war a wax sénégalais yi mooy 5000 milliards yi ñuy wax te ñu nëbb ko, bor bu ñu nëbb, fan nañ ko dugal? 2000 milliards yii ñu leb te Assemblée nationale yëgu ko, fan nañ ko dugal? Loolu nañu war a leeral sénégalais yi, ñu bàyyi seen waxu picc yi, ñu bàyyi dof-doflu bi, ñu bàyyi xamadi bi. Vraiment, en tout cas ñun lu ñuy laaj mooy justice daf liggéeyam, justice en toute transparence, en toute impartialité, parce que sénégalais yi yëpp moom nañu laaj. Leneen yi nag, ñoo ngi woo ñëpp sénégalais yi, di woo militants yi, di woo syndicats yi, di woo kilifa diine yi, ñëpp, liggéeykat yi, ñëpp ñu jàppale gouvernement bi ci yoon bi mu nekk, parce que mooy yoonu dëgg, moom mooy yóbbu Sénégal en tout cas fu ñu bëgg a jëm, mooy la Sénégal vision 2050. Gouvernement bi am na stratégie nationale de développement 2025 2029, mu ngi ci liggéey. Lu ñu soxla mooy vraiment ñëpp jàppale leen, ñëpp taxaw daf preuve de responsabilité, parce que ñëpp gis nañu contexte bi. Donc ñëpp a war a taxaw temm pour accompagner leen. Xaalis bii, 5000 milliards yii ñu luubal nëbb ko, ñu indiwaat ko. 2000 milliards yii ñu leb te Assemblée nationale yëgu ko, ñu ñëw leeral ko Assemblée nationale fan la jaar. Donc ñun loolu nañ leen di laaj. En tout cas parti bi taxaw na te incha Allah ci fan yii di ñëw nañu gën a mobiliser wu ànd ak sénégalais yi pour que lii nii nga xam ne scandale bi nga xam ne kenn mësu ko gis depuis Sénégal am indépendance, depuis 1960, scandale bii ñu leeral ko. Donc duñ ko bàyyi mu naxasaay wala ay ñoo xam ne dañ leen di fay ñuy wax ay waxu yoo xam ne amul benn maanaa, di divertir sénégalais yi. Te intérêt sénégalais yi ngi nii, xaalisu Sénégal, 5000 milliards ak 2000 milliards yi, fan nañu bëgg a xam, parce que 1 million ñun ñëpp ñu war ko fay ci bor, war nañu leeral xaalis boobu fan la jaar. Donc loolu laa bëggoon wax, di leen gërëm, di leen sant vraiment. Donc su fekkee ni am na deux ou trois questions pour ñu mën cee tontu, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Waaw, merci.
Pauline.
Jërëjëf.